MC Niass ñuy wax ni dafa exilé wu dem fi nga xamante ni mooy États-Unis. Coow li bëri, nga defoon ci ay révélation, boo ñu ciy ñëwaatal tey.
Waaw Chérif, affaire MC Niass bu ma ciy wax dama ciy sawar, parce que ba tey affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bi la. Parce que ñëpp umpale wuñ ne tey MC Niass dafa am audio yoo xam ne da koo dencoon. Adji Sarr tamit doon koo xam ne taalibe MC Niass la, parce que ku doon sa taalibe baay, koo xam ne sa baay taalibeem la, yow da ngay obligé doon ba confiance duggoon na. Confiance boo xam ne kenn mënu koo mën na table, kenn du ko weddi tamit, ba ju seen waxtaan jotoon sori. Tey am audio yoo xam ne tey MC Niass jotoon na ko waxtaan ak ay ñoo xam ne tey ne dañu bokk ci foofu. Jot a waxtaan tam Adji Sarr ci waxtaan bu sincère bu dëggu. Parce que bu ñu toogee ba benn moment Adji Sarr naan da doon testé wala da doon lii. Mais jot na faa yureeku daal, yulli na saako bi ba am na yoo xam ne tey MC Niass yor na ko kon audio. Parce que début bi tam pour ñu comprendre woon dafa jafe woon, mais ñëpp xamoon nañ ni moom audio yi am na ci mu ci denc, am na yu génn, am na yu génnul. Parce que comme il se sent menacé, am na kilifa yoo xam ne daf doon jot a wax ak ñoom tamit. Moom ci révélation am nee na loolu moo ko tax a daw. Parce que am na yu mu denc yoo xam ne tey bakkanam mu ngi ci xottu gerte, parce que bu ne woon cëpp tey aéroport rek tey jàppam ñeel na ko. Dem kaso moom leer na, te loolu kenn mënu koo tere mu nekk. Ba tax na réew yi nga xam ne lu mel ni que Amérique ak yenn dëkk yi moom duñ la livrer noonu facilement, parce que ñëpp xam ne waa kër baay, taalibe baay yi am nañ loo xam ne Amérique kenn benn keneen amu ko fa. Parce que seeni taalibe ak mën nañ wax ne yenn ñenn ñi sax doomu waa kër baay yi ak ay sëtam dañuy juddoo Amérique, dañuy am nationalité. Kon bu demee Amérique rek ci anam boobu tam dañuy gis ne am na secret yoo xam ne bu génnee rek loxo dar gémmiñ. Ba tax na am na yoo xam ne kenn du ko weer, kenn mënu koo génne, day nekk arme boo xam ne tam arme silencieux la. Yoo xam ne war na koo mën a denc pour boppam ci lu ñu gis. Te moom loolu sax lay wax, nee na am na ci yoo xam ne day xaar ba génnee ko jot. Mais tant que mu ngi Sénégal, il n'est pas protégé, nekk na koo xamante ni à tout moment mën nañ ko fekk fu mu nekk, jàpp ko la mu yor, te su boobaa la mu yor du raw. Nee na dawul parce que dafa bëgg daw, nee na tam dawul parce que tamit dafa ragal. Dafay daw parce que la mu yor am na lu bari lu mu mën a leeral ci àdduna bi, ba tax na bu génnee territoire Sénégal am na ci yoo xam ne loolu mën naa rëcc.
D'accord, donc day xaar ba le moment opportun.
Waaw, la mooy la ñuy wax rek, nee na wax daf daa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa waxtu sama waxtu jotagul. Nee na day xaar ba toj buy gi jot mu doog koo toj. Mu toj yax bi ci digg bi, ñëpp xam, génnee audio yi, kàddu yi leer, carte gi leer nañ. Nee na loolu moo tax mu dem Amérique. Mais demul Amérique parce que dafa ragal, sénégalais la, demul Amérique parce que daf fee bokkul, waaye dafa yor loo xamante ni mu ne arme la boo xam ne arme silencieuse la boo xam ne moom ba muy génn sax rëcc na leen, parce que bu jotoon toog fii tamit dina am yu bari du ko jot a mën a def, te duñ ko may tam fu mu nooyee. Heure bi doon na fekk mu ngi nungu siin toog. Moom ci ay kàddoom lii la leeral ba sénégalais yëpp xëy na ñi doon jax-jaxal xel, carte gi leer na ci ñoom, donte nag xamoon na ni yor na ay audio. Tey bu demee ba tudd ci Marème Faye Sall rek, affaire bi day doon loo xam ne day mujj critique. Da ngay dem ba yow Chérif, à la fin da nga naan ban Sénégal nga nekk, da ngay tiit. Sénégal foofu la réew mi toll nii.
D'accord, mais ba tey ci Adji Sarr, sànq nga wax nga ko fan yële doon nañu wax ni Gabriel Kane waxoon ni dafa xaw am problème mu xel. Récemment ñu gisaat ko mu génn am melokaan yoo xamante ni.
Ah, Adji Sarr de xam naa ni mooy la ma la doon wax keroog. Xam nga man sama wax moom boo ko toogee dégluwaat ko di nga xam fan laay waxee. Nee naa leen Adji Sarr ñaari salaamaaleykum dara dalul Adji Sarr. Adji Sarr a ngi belli mel nu ko neex, di dund dund bu ko neex, di lekk lekk gu neex, di tëdd fu nooy. Ñoom ñiy wax loolu, Adji Sarr moo leen gën nekk à l'aise. Adji Sarr elle est bien protégée, mi ngi nekk ak jàmm ak salaam. Nga nu ñu bàyyi sénégalais yi ñuy foye. Mooy li may wax tey, da ngay dégg ñenn ñi dañu nekk bitim réew. Man loolu sama xol da ciy naqari, saaga yi ak xasa yi. Ñoom ñi nekk fee foog nañ ñoo gën ñi nekk, parce que dañ naan sénégalais yi ay dof lañ. Parce que bu ñu jógee Gabriel Kane moom xale bu ndaw di foye ay mag yi jëm, di foye ay morom, di leen won ne tey Adji Sarr dafa feebar, dafa am problème psychologique. En tout cas Adji Sarr moom léppam ngi tolloo. Damay ragal nag moom la léppam tolloo, mais Adji Sarr moom mu ngi sant Yàlla moom di julli ci Yonent bu baax. Mais bu ñu jógee bëgg changer ay version, parce que à tout moment dañuy occuper sénégalais ci ay bobaar yoo xam ne, ay wax yoo xam ne amul bopp amul génn. Bu teggee ku rek ñu teg bee, mi ngi mel ni pool boo teg rek saaf sa almet, xaw ma saaf sa omelette. Boo teggee bi bu xawee doore rek nga sóobaat ba ca des. Noonu la ñu jàppee, di ñu gololoo, di ñu stressé. Parce que nag waruñoo nekk ci réew mi jël Sénégal bëgg ko def foyekaay. Sénégal ñun dafa nekk réew moo xam ne mu ñu xamee woon fulla ak fayda ak jom.
Sénégalais koo xam ne day am jomb jomb, am lu muy rus. Mais bu ñu toogee tey, Gabriel bu ñëwee wax lii, bu ëllëgee mu wax lee. Gabriel njëkk na fi taxaw bind ci page am y aura pas de procès.
Ne procès du am.
Mu delluwaat ñëw ne Adji Sarr nii ki naa dama koy jàppale parce que Adji Sarr jigéen la, su ma xamoon ne Adji Sarr fii la toll. Version yëpp moom la de, moom Gabriel. Mu delluwaat ñëwaat ne Adji Sarr psychologiquement nekkul, xel mi neexul, dugg na fi. Adji Sarr moo ko gën a wér. Adji Sarr moom laa ragal ne ay nagam moo naan siw, mais Adji Sarr léppam a ngi tolloo, mi ngi normal, mi ngi belli, mi ngi lekk, mi ngi naan ba suur.
Mais jamono ji procès bi daa mel ni waxatuñ ci dara, dañ ko mettre en suspens. Ñu ngi jëm ci le 16 mars bi nga xamante moom lañ convoqué Ousmane Sonko.
Chérif. Chérif, Munoo wax a wax ba loolu duñ ci wax, parce que loolu mooy dernier kii bi, moom mooy kii bi, dernier coup bi, mooy sànni tàccu bi.
D'accord.
Procès Adji Sarr moom, mu ne noonu wax ba du nekk sànni tàccu, donte nag Sidi Ahmed génn na fi, Abdou moomu Ngeer génn na fi, problème 10 millions génn na fi, te loolu ñoomi kese la, kenn takku ci, ñoomi neen la. Kuñ ci tudd keneen tooñ ko ci, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ci lal ay ndëgg sërëx def ko fond de commerce. Parce que yaakaar nañ ni tey mbiru Adji Sarr ñoom buñ ci tuddee seen bopp wala ñu tudd ci kenn, bu ku ci am arme bu gën a tuuti rek moom ngay def pour war a mën a am fu kawe fooy toog wala nga am fuñ la wéer.
Daa am loo ciy séentu.
Waaw, parce que dañ koo def fond de commerce. Tey ku fi tudd Ousmane Sonko saaga wala nga tudd keneen saaga ko, tey moom yow sa récompense day duun, day am jom.
D'accord. D'accord. Alors loolu nag mu nekk lu doy waar, parce que tamit politique tollootul foofu. Defe naa ni politique bu ñu ko doon wax, comme li nga doon wax keroog, c'est pas parce que voyante nga ko waroo def politique. Politique bu njëkk ba lu noble la woon. Boo xoolee étymologiquement du mot, mooy ki nga xamante ni day jóg gérer cité am ba mu defar ba mu baax. Mais bu ñu demee tey ba jamono toll ci politique boo xamante ni waxante lu ñaaw la, wala il faut nga saaga pour nga am ci récompense, est-ce que loolu tamit jotuwaatul ñu def toog xool suñu politique Sénégal ni muy doxee?
Chérif, sénégalais yi ñoo jéem a soppi seen xar kanam rek, bëgg doon def seen bopp ay samba booy, ndax sunu yaay Aram jéen ñoom ñëpp xamoon nañ leen, jànguñu tubaab.
Ouais.
Yaa ngi dégg, bokk ci tarixa cheikh, doon ay nit ñu am yar, jër yu di salaatul fatiha, duñu wax lu dul seen gémmiñ dafa wax lu sell, seen gémmiñ lu dul dafa wax lu baax. Te Abdou Diouf la ñu àndaloon, di ànd ak Senghor, di politique, di wax wax bu rafet te dara musul ñaaw. Politique, ka nekk ca marché bay jaay sax war naa mën a politique. Nañu bàyyi politique, ku jàngul du ko def.
Effectivement.
Ki jàng alxuraan war na mën a def politique. Parce que politique mooy art, c'est l'art de bien parler et de communiquer avec la population. Donc boo demee ba am tey benn stratégie, nga am xalaat bu rafet, nga am tey wéeruwaay boo xam ne yow sa xalaat mën na jëmale réew mi kanam. Ñun loolu la ñu uteeg tubaab, parce que sénégalais dañu complexé. Tubaab da nga ci gis koo xam ne sax xëy na jàngam demeewu noonu, parce que ñoom français seen làkk la, mais da ngay gis ne dañuy évoluer ci benn côté bi, parce que am nañu métier, parce que mën nañu def dara.
Effectivement.
Ku nekk selon ni ngay def, ci loolu lañ lay fale, ci loolu lañ lay tegee ca kaw.
D'accord.
Moo tax ñuy avancer. Mais ñun da ngay gis koo xam ne day jàng alxuraan, parce que ñu ngi gis Serigne Mboup jàngul tubaab, mais mu ngi nekk député.
Tout à fait. Ouais.
Mu ngi tey gérer fi nga xam ne mooy ville am Kaolack, di ko gérer bien, te cin bën nu fekkul dara xewul, te pourtant il a c'est bien, te jàng école may ko ko.
Kaolack.
Jàng alxuraanam googu ci la taxaw ba am entreprise. Kon nañu bàyyi politique. Politique, ku bëgg avancer ci dundam da ngay bokk ci politique, participer ci li tax sa réew dox.
Ci doxal sa réew dox.
Moo tax ñu ne diw mi kat war naa mën a bokk. Mais ki nga xam ne amul benn expérience, moom xelam fi mu tàmbalee fa la yem, kooku mënu yóbbu réewam fenn. Dañuy soxla tam réew mi ci koo xam ne mën na indi xalaat bu rafet te loxoom set, te lu mu jàpp rek mën na koo yóbbu kanam. Kon buñ ne diw mi wala diw mi, ñun dañu jàng école, kon ñëpp am fu ñu ko yemale, waaye tam njàng daf lu mu gàtt gàtt am lu mu la mën a jëriñ.
Tout à fait.
Am na ñoo xam ne dem nañ ba université am ay bac plus. Ñu ngi mel ni ki nekk CM2 moo leen raw, parce que bu njëkk ba da ngay gis ki am certificat bu njëkk ba day mel ni moom moo raw ki am bac ren. Yaa ngi dégg, parce que seen méthode pédagogique bi ñu doon jàngee moo ëpp doole, moo gën a am discipline, ci ñoo leen gën a dégg tubaab.
Ouais.
Kon nañu bàyyi ku jàngul, ñi jàngul fii ñoo tekki ci dëkk bii. Ñu mel ni ki sëriñ Mbuub ak keneen ak keneen, seen jàng ci alxuraan la yem, waaye ñi ngi nii tekki yor li nga xam macha allah seen doole seen xel leen ko may. Xel mooy jàng.
Xel mooy jàng. Donc ñu rafetal politique bi.
Kon borom xel yu sell yi la ñu soxla ci réew mi, ñoo mën a doxal réew mi, ñoo mën a def lépp. Donte nag man voyante la, waaye tey am na loo xam ne mën naa ko. Benn ministre bu cuune bu ñu fal, man bu ma tegoon place am ma doxal lu ëpp la muy doxal.
D'accord. Loolu muy lu am solo.
Parce que dama koy caw affaire bi di dox.
Ouais. Effectivement, da ngay caw muy dox.
Muy dox. Waaw, affaire bi di daw bu baax. Mais am na ñoo xam ne cuune nañ cuune boo xam ne pour ñoom dañu foog ne am na foo xam ne boo fa tollul Rek mënoo doxal doxal bi ci xel mu sell ak bëgg yóbbu la nga xam ne yaa ngi ko yor. Nga bëgg koo yóbbu kanam. Loolu mooy tax ñu jox la benn poste boo xamante ni soit ministériel. Youssou Ndour nekk na fi ministre. Yaa ngi dégg? Nekk na fi ministre. Pourtant poste bi da koo doxal kon ni mu waree. Kon nañu bàyyi ku jàng ak ku jàngul, ñun dañu jàng kon ñëpp. Donc Yàlla dalay nattoo nga jàng ba pare, sunu Borom am lu mu la orienté, am lu mu def ci sa dënn. Loolu du sa choix, du looy jàng wala dara, mais sunu Borom moo la koy baaxee. Mais c'est un plus boo xam ne yow da nga koy am. Mais du tere mënoo ci dara boo ko bëggee sunu Borom.